Mu ngoog ci ñu dem ci tës bi, kii ab xale bu jigéen la boo xam ne da doon sëy ak benn waay. Bi ñu sëyee ba Yàlla dox def seen diggante jeex, xale bu jigéen bi ñaan ko baat ba sonn, ca mujjantal ga ca la ko may baat, mais xam naa daal waa ji dafa desub suuxa doyalul. Xale bu jigéen bi génn dem liggéey, ñu woo ko téléphone ni ko sa kër a ngay tàkk. Ndekete moom ba muy ñëw daje naa xale bu góor bi, mais nee na kii de def fa jàmm. Ca la duggee fekk néeg ba yëpp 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 lakk ba jeex tàkk, lépp boy, lépp lakk, lépp jeex, lépp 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 jeex. Ndey soxna ne tàndrama dañoo am turandoo, ñoo ngi ñëw ci turandoo bi léegi léegi. Tàndrama ci am Cambérène, maa ngi lay nuyu bu baax sama yaayu xol gi. Ay ca cim.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoom lay fay.
Yow da ngaa ñëw rek léegi fekk sa néeg muy Lan moo ko taal?
Maa ngi taseeg moom. Moom mooy seede sama càmmiñ li di ma woo. Ma ne ko bi may woo temps yëpp maa ngi ci problème. Ndax saa waay la ma la doon wax, mu ne ma xamoon naa ci brigade ngeen mujj. Ma ne ko waa brigade dañ ko joxoon délai mardi na génn.
Waaw, léegi yow soxna si, soxna, doo ñu dimbale nga ñëwaat de, lan mooy problème bi dëgg-dëgg?
Ah, man na laay ñëwee foofu, man maa ngi ci ñi xanaa ma
Déedéet, dama ne nga ñëwaat ma, lan mooy problème bi, lan moo tax sa jëkkër ji taal sa biir sa néeg comme ni ko waxee?
Sama jëkkër divorcé nañ. Dafa Divorcé nañ, dafa soxor, dafa ñëw taal samay matériel te jëndu ko, dafa fekk ma yor samay matériel.
Ah, da ngeen divorcé? Ah waaw. Kañ la ko taal léegi-léegi?
Léegi la ko taal, bi mu ko taalee di génn laa naan Isma may ma ma dugg. Saa waaye tase naa ak moom te xaw ma fi mu jógee, mi ngi waaxu. Xam naa boobu la ko taal.
Léegi moom lan moo tax mu taal ko, dana ko waxoon wala yow?
Moo ma jaaxal, soxor, jëndu ci dara, fekk ma ma yor sama lépp, muy toxaka naan, amul lu mu dul def. Sama yaay ne ko dama la koo mayoon ci njëkk ak teraanga pour ngeen suturlu. Moom bëggul kuy naan ak li ngay def, da nga koy fase. Nii la, lii moo ñu tàggale.
Ah, li muy naan moo tax nga ba nga ne na la may baat?
Lan mooy li muy naan? Dañoo mënta def sax. Mënu maa def ak moom ak yeneen ak yeneen, am na loo xam ne mënu ma koo wax. Daf ma nëbbu boppam ba ma dugg ci moom, ma génn. Keroog bi may maye sama kër nijaay islam, kenn sax joxewu ko, kenn sax joxewu ko.
Léegi nag fi mu toll nii yow da ngaa génnoon xanaa rek mu ñëw taal ko.
Waaye yow man damaa gont ji woon, damaa gont ji woon bay doog a wàcc.
Waaw.
Man damaa gont ji woon bay doog a wàcc.
Léegi lan ak lan moo la taal si néeg?
Ah, sama lal bi daal taal na ko ak armoire. Télé bi la njëkk a da yàq.
Kon nii nekkalul woon gën, dafa moom dafa béy ba nga dem mu gannaaw la.
Dafa bàyyi ba ma dem, man bi mu taalee bay génn ci mbedd mi laa dajeeg moom. Sama témoin ngi nii, numéro bi ma mujjee woo, ma ne Isma saa waay de tase naa ak moom fii te jógewul butil ba, mais bugguma woon a wax. Dama dugg rek, xam nga mat la dafa gaaw, frontière bi la koy taalee.
Ah non, nu mu ko taalee? Dafa taal biir kenn la dóor sànni wala mu def?
Wallaay xaw ma ndax fekkee ma ko, duma fen, mais xam naa taal na ko, day taal dara lu gudd rek mu sànni ko.
Léegi lan ak lan moo yàqu ci kër gi? Armoire bi ak laal bi ak lan?
Ma ne lépp a ngi nii kay, boo ñëwee da nga gis lépp. Ñëwal rek, boo ñëwee da nga gis.
Léegi yow léegi loo ci sàkku léegi fi mu toll lii moom xanaa bett daf la bett wala yaakaar nga ne?
Waa daam, kii de dafa nekk ci fitna fu mu nekk nii.
Waaye yow léegi moom lan mooy problème bi dëgg-dëgg sëñ bi?
Problème bi daal xam naa ñoom ñaar, xam nga rek diggante ñaar ñuy sëy, xam naa yàgg nañ am ay problème, léegi ñu divorcé noonu nag. Léegi xaw ma grand bi dafa nanguwul bàyyi, xaw ma qu'est-ce qu'il y a. Mais ñun daal
grand bi moom dafa nangu àndu si divorce bi.
Bàyyiwul, waaw, ñun toog nañ ba yàgg rek ñu dégg ay yuuxu, yuuxu yi nag yàgg na. Léegi man ci sama wàllu bopp ma ñëw yem ci porte bi, fekk ñu tëj bunt bi, parce que moom dafa tëj bunt bi, dugg rek dem ba yegg ci néeg bi rek affaire yi commencé tàkk. Waaw, léegi man bi ma ñëwee man ak moom ñoo jàkkaarloo, ma dégg yuuxu yi, ma ñëw tëb. Sama yaay sax mi ngi naan ma bul tëb, xamoo lan la ak ñuy jotee guddi, surtout jëkk rek jabar. Ma ne ko damay tëb, kii ñëw leen wallu ma la wax damay tëb. Waaw, ci laa tëbee nag, ndeke moom dong moo nekk ci kër gi sax, keneen nekku ko. Waaw, fi ma tëbee ñëw fekk muy commencé fay di yuuxoog yooyu, ma jàppale ko ci fay bi. Waaw, après ci laa ko laajee caabi bunt bi ana mu fekk waa koñ bi yëpp ñu ngi ci bunt bi di xaar ñi ma laaj
Moom néeg bi da koo tëjoon ba muy dem wala dafa tijjee
Da koo tëj, ci fenêtre bi la ko jaar pour taar, da koo tëj. Dafa am lu mu taal.
Kon nu mu def ba dugg? Xanaa dafa taal dara si fenêtre bi sànni ko?
Dafa tëb, waaw, dafa tëb ci biir kër gi. Kër gi sax dañ koo tëjoon. Dafa tëb ci biir kër gi, am lu mu taal. Xam naa dafa laxa benn morceau wala dara, def ci pétrole wala dara, moo xam nu mu ko utiliser woon noonu, wala essence ba taal ko sànni ko ci biir néeg bi. La ko fenêtre bi sànni ko ci biir néeg bi, noonu la demee, mais néeg bi moom dafa tëje woon.
Léegi lan ak lan moo yàqu si néeg fi mu toll?
Ah, matériel yu cher kay, parce que lal bu rafet laa fa gis ak télé ba toj na ko. Bépp man amul daal benn matériel bu génn. Wax dëgg Yàlla am lal bu rafet la. Après maa ngi photo image yi envoyé la.
Léegi nag moom fi mu toll nii lii lépp maanaam tas bi daal la bëggut.
Waaw, xam naa rek, xam nga, xam naa noonu lay demee rek, parce que moom nee na divorcé noonu.
Wala da koo fiire wala?
Koo xamante ne divorcé ngeen kay, loo ciy fiire? Koo xamante ne divorcé ngeen.
Est-ce que moom moo ko may baat, est-ce que moom moo ko may baatam wala soxna si ñaan baatam rek?
Waaw, loolu nag xam naa ñoom ñaar après moom da nga ko dégg mu gën la kaa leeralal, waaye xam naa ne daal moom li mu wax nee na divorcé na. Waaw, mais grand bi nanguwul bàyyi, moom loolu la wax, moom ku jigéen.
Mais grand bi xanaa bokkutuñu woon kër léegi, moom fu mu grand bi beneen quartier la dëkkoon.
Waaw, grand bi feneen la dëkkoon, moom mu dëkk montagne fii suñ koñ, xale bu jigéen bi.
Moom kay kon da ko xanaa dafa bay ba xam ne soxna si génn rek mu ñëw si gannaaw.
Génn na, waaw, dafa liggéeyi woon fi, mais moom bi muy wàcc nag lay dajeeg moom quoi, lay dajeeg moom muy ñëw.
Fekk taal na ko ba dem.
Waaw, fekk taal na ko ba dem nag. Léegi Moom mi ngi wax
Mais est-ce que moom dëgg-dëgg moom moo ko taal kan wala moom da koo njort moom la rek?
Non, moo ko taal moom kay. Boo xoolee affaire yi ni mu demee rek, lu mu fii wut.
Te musu fee ñëw, musu fee ñëw.
Waaw, te musu fee ñëw. Léegi xam naa ne tax loolu enquête yi dana gën a leeral, mais man de sama njort, man loolu laa jàpp moo ko def ba keroog may gis la.
Léegi fay ngeen ko wala fayagu leen?
Waaw, fa nii fay na.
Ah, doy na waar de.
Doy na waar moom, doy na waar trop.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ah, man de li jaaxal nga ma mantu.
Ah, doy na doyaloo.
Ah, lii tamit nag.
Ci doy na doyaloo. Nga taal yëf yi.
Ah, man de doy na waar.
Ok, bu doyalee danga koy ba mu dem.
Da ngeen koy bàyyi mu dem.
Dëgg Yàlla.
Bu ngeen nekkee ba nekk, da ngeen koy bàyyi mu dem, tàggale ko ci jàmm.
C'est vrai.
Waaw, ba ëllëg fu ngeen daje, ku nekk mën na si xool sa morom.
Mais xam nga sëy tamit loolooy problème bi.
Doo doyal.
Ah.
Ñàkk doyal. Ñàkk doyal képp. Ay man embouteillage bi am fii autoroute bi, ñu ma koy waxaat léegi nii.
Waaw.
Madame commissaire Gaye moom ma nga fa, nee na fa fay tolloog stade Ablaye Wade. Na ko gars yi moytu. Kuy dem côté Thiès, na nga wàccee Kër Massar, nga wàccee Sédiment. Sinon foofu yëpp xat.
Ci péage bi.
Péage bi, waaw. Ci péage bi, ci kaw la camion bi daanu.
Kon nag ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax balaa ngeen di dem.
Kon Jërëjëf, kontaan naa loolu waay. Madame Pathé Gaye, jërëjëf. En tout cas daal métti na lool, ndax lii moom yéeme na. Sëy ak ba mu yàgg.
Dëgg
Sëy ba am gàll góose nga dem di ko naqaral. Ah.
Xam nga nit tamit nag soo nekkee ak moom, mu neex.
Waaw.
Ngeen bëggante te borom bi subhaanahu wa taala tax. Su xëyee ne la bëggatuma, na sëy bi jeex. Dangaa war a respecter décision am.
Franchement.
Te bàyyi ko mu dem yoonam.
Franchement, nga xooli keneen.
Loolu moom mooy dëgg, waaw.
Nga seeti keneen.
Parce que sëy dagan na.
Tàggoo dagan.
Tàqalikoo tamit dagan na.
Ala kulli haal, ala kulli haal.
Donte nag subhaanahu wa taala sax moom gënalu ko. Waaw, donte moom borom bi subhaanahu wa taala tàqalikoo gënalu ko, mais nag sëy bu jeexee jeex na, parce que da ngay lii da ngay ins rek laa bëgg.
Es.
Da ngay lii da ngay nu ko mën a wax sax, da ngay rendre l'autre malheureux ci sa comportement, ci nangu woo bàyyi nit ki mu dem, te nit ki wax na la carrément ni ko ne la je suis plus heureux, muy ko góor ki muy ko jigéen ki. Nit ki taxaw na ni la man maanaam mbëggeel amatu fi.
Waaw.
Bànneex, mbëggeel bu amatul tamit bànneex dootul ñëwati.
Dootul am, dootul am.
Bu boobaa xam nga góor sax en général du yegg ak jigéen foofu. Parce que góor en général bu ñu demee ba gis ne mbëggeel wàññeeku na, am nañ possibilité am keneen. Mais jigéen amul possibilité boobu.
Du wut keneen.
Donc day nekk ci sëy boo xam ne day mel ni prisonnière ci biir sëy bi. Ñu tënk ko ci sëy boo xam ne mi ngi def semblant. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci sëy, mais société moo leen bàyyi ci sëy bi, xam nga lool. Parce que bugguñu génn ci sëy bi, société bi jugé leen.
Dañu leen di xoole.
Waaw, lan moo tax mu génn ci sëy bi? Andil la yenn argument tegal la. Am na jigéen ñoo xam ne tey jii nii loo leen jox ci àddina, ñu génn ci seen sëy bi dem seeti keneen ku leen bëgg moo leen ko gënal. Parce que sëy boobu noonu wàcce nañ ci seen moral ba zéro. Sëy boobu noonu toroxal nañ leen toroxal bu ne. Sëy boobu noonu métit nañ ci métit gu ne. Mais en général du ñu ñemee génn. Am na ci ñoo xam ne ñoo mësoon sëy, ñëwaat deuxième sëy wala troisième sëy, dañ naan su ma demee société bi wax la dara. Mais am na ñoo xam ne amuñu chance su jëkkër, donc boo xoolee société bi ba gaañ sa bopp tamit dafay metti.
Day métti de.
Ba pare sëy bi nañ ci jiital jaamu Yàlla bi subhaanahu wa taala, parce que boo ko jiitalee rek am na métit yu bëri yoo xam ne bu ñëwee di.